Salaamaaleykum amee internet Allô Sénégal yi ñu safoo di ñu seetaan, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal te di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu Borom daal di def jàmm, def ko ci réew mi ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag damaa daal di ñëwaat fii ci ginnaaw raay, daal di fi fekk sunu mama madame Sy, tan soxna Cissé, di xarit ci tan Khady Ndoye mi nga xamante ne nii dañoo daal di jël xaalisam muy semaine bi, daal di fekk doomam ca place ba, daal di koy nuyoo xaalis ne ko jaay ma, ba daal di yóbbu bépp alal boo xamante ne nii daf koo amoon, yóbbu na dénkaane jàmbur yi, waaye tamit ba daal di yóbbaale xaalisam. Mu nekk loo xamante ne nii daal di nay metti lool, coow li nag daal di nay bari, ba tax na rek ma daal di dellusiwaat fii ci koñ bi, daal di fiy fekk madame Sy, fas yéene waxtaan ak moom, moom mi nga xamante ne nii xarit la ci borom xaalis bi nga xam ne moom la ñu jël, muy Ta Khady Ndoye. Maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant Seydi Aboubacar Sy mi nga xamante ni mooy suñu soppe bi, waaye aussi di présenté wu di wax ne man la madame Sy Ndeye Soxna Cissé, conseillère municipal dans la commune de Guinaw Rails Sud. Di kontaan bu baax ci seet si bi ñu seet si, macha Allah. Waaw, di Allô Sénégal.
Ngay xarit ci ki nga xamante ne nii moom la ñu jël xaalisam, mu nekk loo xam ne daal dinay metti lool, ndax li ko dal te xaalis dafa daal di jege doomu aadama.
Muy Mahady Ndoye. Mahady Ndoye sama xarit la, dëkk fii ci quartier Mbaye Diaw. Ñu bokk yàgg lool, macha Allah. Ndax li tax ma ne sama xarit la, lépp lu xarit di sekk ak xaritam rek sekk nañ ko. Muy nit ku baax, waaye di nit koo xamante ni macha Allah ku rafet xol. Ndax nag dañu ni mbir bu amee, ña jege bu ñu seedewul dafay mel ni dafay nduru leneen. Te man Yàlla dafa def ni dañoo sekk lu rafet. Bu ma gisee lii dal ci kawam mu metti lool. Muy loo xamante ni ku mu dal ci moom rek yuuxu nga wala nga demee leen neneen. Moom mu nekk nit ku gëm Yàlla, gëm Yàlla lool ba nangu ko. Ñu ne ñun ñu ngi koy mettitlu, di ko naqarlu, te Yàlla bu mu ko dalati. Lii nga xamante ni def nañ ko tamuy lu ñaaw te jubluwul lu dul toroxal ko, Yàlla rek a mën a toroxal doomu aadama.
D'accord, si nga xamante ni comprendre ñu. Suñ doon ñëwaat ci fee bi, dañoo daal di fekk doomam ca palaasam, daal di ko jox xaalis ne ko jaay ma perkal, xale ba daal di dem, lépp loo xam ne rek dencoroon na ko yaayam, muy tegu jàmbur yi ba ci xaalisu yaayam sax daal dinay demaale. Noonu la demee.
Waaw, noonu la demee, ndax Ablaye Ciss ku ne xam na ni moom mooy doomam bu góor, mu koy toogal ci place ba di ko jaayal. Ablaye nag, pour nit ñi xam ne jàng na ba am bagam. Waaw, xale la, mais macha Allah muy xale bu mu yar, moo koy jaayal guddeeg bëccëg. Waa ji fekk na ko ci place bi ne ko jaay ma 3 mètre percal, mu jaay ko 3 mètre percal, jox ko xaalis, mu wecc ko. Ca la gëj a xamee lu xew, ne ko jox ma xaalis bi fi nekk. Xale bi ne ko fii de xaalis bi fi nekk bëriwul. Mu ne ko fan nga am xaalis? Mu ne ko suñu kër. Mu ne ko demal seen kër nga andi ji xaalis bi. Mu dem seen kër andi xaalis bi jox ko, mu jël nen jox ko ni ko demal ci saak bi nga jëlee xaalis bi nga dugal fa nen bii. Nii daal lañu ko déggee ñun ñëpp ci li nga xamante ne mooy ci baatu yaay ji mu wax ko, muy Ndey Mahady Ndoye. Muy loo xamante ne nag yàgg nañ koy dégg, mais fooguñu woon dina am ci suñu gox bii, macha Allah. Waaw, man maa ngi ko fiy soog a dégg, ndaxte démb bi may wax ci problème mu Mahady Ndoye ci la man am ko ma ni tailleur bu ma ni moom dal na ko fi. Waaw, bu mu dal fii ci suñu koñ, ndax moom it waa ji dafa ñëw jox apprenti bi, tabaski la tombeel, mu jox ko caabi ak li nga xamante ni mooy dàll yu bon sax, ne ko nel diw na ko bu ñëwee na ma ko tëyal, Ablaye Mbaye. Léegi bi mu ko joxee, xale ba ca la gëjee xam lu xew, dem tëdd di nelaw, mu jël tissu ya fa nekkoon yépp ni ko sama tissu jabar dafay nekk, jël tissu yépp yóbbu, xale bi gisul sax tissu yu mu yóbbu. Xam nga ni loolu kon mooy deuxième fois mu di fi am, kon du loo xamante ni dañ naan guléet la. Waaw, Mahady Ndoye nag, pour ma wax ci moom day yomb, ndax defe naa ni gox bii lu ma wax ci moom du deñ. Waaw, yàgg nañ yàgguñu, mais ban yaayam di dudd ba tey ñi ngi ànd, yaakaar naa ni loolu mën naa yàgg. May ñëw ci place yaayam di jënd, fekk moom moo yor place bi, yaayam di ko gërëm. Booba doomam bii Ndey Siis booba sëyeegul, xale la, toog fa di ko jaayal yaayam, ma toog mu di ko gërëm sama kanam. Ndey Siis moomu tey Yàlla def mu am boroom kër ba sëy, yar gi ñu yar laay siis noonu la ko yaree, muy xale bu yaru bu yem ci loxo ndeyam, moo daan liggéeyal yaayam ay millions di ko jox. Yaayam tey jël loolu yépp teg ko ci loxo doomam, muy doom ju ñu yar nag, ay millions moo xam fu yaayam di denc, moo xam fi yaayam di def, moo koy bindal, ndax Mahady Ndoye jàngul, waaye lii mu ko def ci doomam rek la ko mën a jaaree.
Xam nga problème su amee, coow day bari. Wax daal di bari.
Ñi dañuy commentaire lu positif, ñi dañuy commentaire lu négatif. Yow mi nga xamante ne nii yaa dëkk ak moom, te seede yi nga xamante ni jël nañ ko muy waa koñ bi, koo ci wax danaan yàgg naa yor lii diñ jox suñu xaalis. Kon su ko lii dalee tey, dañ ko koy daal di nangul. Waaye li may faral di wax rek mooy, madame Sy, les personnes ne sont pas les mêmes. Ça veut dire ñëpp yemuñu. Am na ñoo xamante ne nii dañu naan moo dëgg la, waaye am na ñoo xam ne dinañu ruubandal ci seen biir bi problème bi amee, ñi nga xam ne dañoo bokk ci mbir mi. Seen réaction.
Waaw, loolu mënul ñàkk. Xam nga li may wax rek, nit moom mënoo dëkk fenn ñëpp bëggandoo la, surtout nit boo amee jom di liggéey, bëgg sa bopp, di jàppale ñëpp, fonk sa bopp, tabax kër fii ci digg ginnaaw raay muy ay étage, taxaw tiim leen. Am na ñoo xam du leen neex, ndax li may wax rek léegi, nitu léegi bëgguñu ko am. Boo yoree wala yaa ngi liggéey, nga nekk ci yoon di dem, dañuy xool nu ñuy def ba fakastal la. Maa Khady Ndoye nag, man yaakaaruma ne xanaa fii ginnaaw raay, ah, njëriñ bi mu fi am, man mën naa ni wax man mi maire ak keneen ak keneen mënu ko fi. Ndax nag di dina xewle, mu yëkkati alalam yépp jox la ci li muy liggéey, jàppale la ci, bu paasee mu ne la dee ko fay ndànk-ndànk, kenn du yëg. Nit dina am ndayale, mu yëkkati defaral la ba mu baax, wala ngay ngénte mu solal la ci kaw ba ci suuf te kenn du yëg. Maa Khady dina jël alalam fii ci gox bi lebal ko nit mu faj ci soxlaam te kenn du yëg. Nit ku ñu def ni moom nii am na fi, mu ne ko ku la fayeeku ñëwal ba ci man ma jox la ay piis nga fay leen, muy tailleur bi ñu ko defoon. Xale bee taxaw seede ko, te yaakaar naa ne bu ñu génnee, boo taxawee laaj fii def micro trottoir, ñëpp dinañ leen ni zéro faute. Maa Khady Ndoye du wax waxu jàmbur. Li ma gën a neex ci moom, xam nga Sénégal dañu tàmm di yàq nit wala ñu dem di tooge nit, moom nanguwul loolu. Man Yàlla dafa def ñu yem jikko ba nga xamante ni li nekk ci moom moo nekk ci man ba ñu mën a yàgg. Waaye nit la koo xamante ni macha Allah, pour man kenn yéenewu ko li ko dal, ndax nag Ndoye da koo liggéey, ndeyam ñaanal na ko ci lu ma gis, lu ma fekkee, lu ma teg sama bët. Waaye aussi liggéey na ci gox bii loo xamante ni yaakaar naa ni di luye sa yaay, di luye sa mag, di luye nga yor sa mag ba sa yaay dëddu, nga yor sa mag, say mag yoo xamante ni seeni njaboot kenn xamul nu mu demee, nga nekk ci biir kër gi, tabax kër jox leen ba pare kenn luyewu ci. Macha Allah, sa mag gaañu, nga yor seen njaboot ñoom ñëpp, jooyoo onko di yor dépense bi. Ay waa këram kenn merewu ko ci, du njabootam, du njabooti magam gi gaañu tey muy Nogay. Te ñooñu liggéey lañu xam. Nogay da daan liggéey, yor fi ay natt, mësul am problème ba ni mu demee. Tey Maa Khady Ndoye yàgg naa yor natt, yàgg na dénkaane xaalis. Dénkaane xaalis yooyu muy def, nit day ñëw mu lebal la ci te kenn du yëg ci lu ñu yëg. Man barki démb damay wax rek, nit ni ma lebal na ma temps ci bi may dem xawma temps.
Ndeysaan, xam nga doguma la. Mais ñi yor natt yi ci koñ bi ak ñi yor teg yi dañoo xaw a bari. Am na ñoo xamante ne nii, na ma Yàlla jéggal, ñuy ruubandaat wala ñuy def naka su dul noonu. Soo ñëwee ñu ne la xaas bi dem na wala xaas bi gisuñu ko, wala au lieu que ñu jël li nga xamante ne nii moom lañ doon dajale ci tabaski ba jox ko seen ay jàmbur, dañ leen di lay ci ñoo xam ne bañ ko commencé yàggul, naan man damaa yàgg a denc, di woote ay association ak yeneen. Moom nag gis nañ bi nga xamante ne def na sotti, yenn commentaires yi daal dina positif lool, ba ñu bari dañ ne man maa ko xam kii, c'est pas la première fois mu koy doog a yor, jàmbaar la, parce que exception am na, moom bokku ci.
Barki Sëriñ Babacar, gis nga moom du bokk ci ñooñu. Waaw, xam nga nit boo ko xamul xamoo ko. Liñ naan léegi ñi mën a wax ci nit xamuñu nit ki. Waaye Maa Khady Ndoye, man la boo defoon micro trottoir ñëpp xam nañ jikkoom. Nit la koo xamante ni ku jub la, te nit pour nga xam jubam danga koy sëkk ak moom. Nit la koo xamante ni amul jub la, gaynde la. Nee naa la lii nii am tey, bu mënoon koo nëbb ba kenn du ko yëg, da koy def. Mais li nga xamante ni am na, il faut mu siiw pour mu xamal nit ñi ni ki ne nangam am na, pour mu bana dal neneen moo tax mu wax ko. Waaye du ñàkk jomam, du ñàkk it fay li nga xamante ni ñàkk koo am. Barki Sëriñ Babacar, man gëm naa ni mën na koo fay te dina ko fay. Xam nga lu tax? Barki dem dem naa fa, am koo xamante da koo may 500 000, mu ne ko carrément yow sa xaalis bokkul ci li dem, ndax dafa am xaalis boo xam mi ngi ko dencoon, loolu jotewuñu ca. Ndax laay bi muy jël xaalis yi dajal di yóbbul kooku gisul loolu. Bi ko kooku woowee ni ko dama laa may 500 000 yi, mu ne ko mukk, xaalis bokk ci. Xam nga bu doon ko jubadi, xam nga lu muy wax? Xaalis yëpp a dem. Bu doon ko jubadi day xaar ku ko dimbali. Moom moo ni ñaanul ndimbal. Liñ naan ku la ñee du la dolli. Maa Khady Ndoye, barki Sëriñ Babacar, namul dara.
Léegi xale jigéen yooyu mu yoroon ak jéegu koñ bi ak yooyu, seen réaction après nan la ñu?
Non, man réaction koñ bi yëpp, li ma gis sama bët, li ma may laa wax, ñoom ñëpp a ko naqarlu. Ginnaaw raay ñëpp xam nañ jikkoy Maa Khady Ndoye, ñoom ñëpp a ko naqarlu, ñëpp a ko métti, lu kenn fayeeku ko. Waaye moom moo taxaw am ngoru boppam ni man damay fay.
Mais amul ñu métti lu ba pare demaat ci suuf di wax.
Noo dégguma ko. Xam nga man nag Yàlla moo ma bindee noo xamante ni lu ma xamul xamuma ko, lu ma gisul gisuma ko.
C'est des questions en fait.
Waaw, man Yàlla dafa def nii Man du ma génn, ñi ma xam sax xam nañ bu du woon politique xam naa ni kenn du ma gis. Bu ma demul fenn du ma toog mbedd, bu ma rombee ay nit ñuy wax sax du ma ci dugal sama làmmiñ, ndax damaa xam sama bopp. Liñ naan nit dangay xam sa bopp bala ñu lay woo wax la ko mooy man. Waaye dégguma kenn wax ci lu ñaaw. Am na kenn koo xam ci la bokk ci marché bi, mën naa tudd turam ndax sama càmmiñ la, muy aaj ci natt bi la bokk. Dani ma lii ci Maa Khady Ndoye rek la mën a dal, Yàllaa ko teg ci kawam, ndax xam naa ne bu doon keneen du ko mën a nangu. Mu ne yàgg na maa dencal xaalis, man mii ci laa bokk, waaye man teguma ko dara ndax Maa Khady day faj yeneen i soxla. Maa Khady dama ni la njëriñ bi mu am ci commune bi du doon kuy njuuj ndaaj ni xaalis bi dem na, du ko def mukk ci kër àdduna.
D'accord. Mbir su amee ci kër muy lu mu mën a doon, dañu naan benn somme boobu kan moo ko yor di ko bàyyi ci kër? Lan moo tax jëluñu xaalis bi yóbbu ko ci banque? Parce que jamono ji dafa doy waar te dëkk bi wóoratul, parce que doom ji bi mu koy yóbbu ndeysaan tayu ko. Su fekkoon na joxuñu ko xaalis boobu ni ko jaay ma perkaal ba daal di absenté. Dem mukk di jënd xaalis bi nga xamante ne nii moom mooy xaalisu waa koñ ba ci xaalisu yaayam ci la bokk.
Waaw.
Di ko yóbbu, kon loolu tayu ko. Parce que am na.
Tayu ko, tayu ko, ndax li tax man la tayu ko, xaalis bi da koy xale bi dangay yàgg a dencal xaalis. Xam nga ki mës a yor kaye ak bic di bindal ndeyam li ñu jox yaayam, bu nit fayee bor mu bind, bu ñu joxee natt mu bind ko ba pare jël ko dem jël saagam di ko ci dugal. Xale bi moo daan dugal xaalis bi ci saag bi ay at di ko denc. Bu tabaski bi paase toj na 9 millions yu tegal. Ren mu ëpp ko, ndax am na ñoo xam dañuy def weer wu dee ñu joxe 50 000. Ku ne xam na ni bu dee weer wu dee 15 000, 150 000 ngay am.
Biñ ko laajee xaalis bi xamul exactement ñaata la.
Kan la xale bi? Non, non, mënu ko xam ndax kaye bi rek la mën a xamee ñaata la. Moom Maa Khady Ndoye moom xam na ni affaire bi ëpp na 10 millions, mais xam nga comme mi ngi waaj a calculer le 5 la bëggoon a toj, moom ci boppam nee na bu calculer kaye bi dina xam temps la, mais ëpp na 10 millions ndax xaalisu jàmbur yu ñu beroon da cee bokk ay 400 000, ay 800 000 yoo xam dañ koo ber te ñu dénkoo ci. Bu ci bokkee te daaw nga tojoon 9 millions, di nga xayma ni lii ëpp na 10 millions.
Xaalis bu toll noonu, est-ce que d'accord nga ñu koy bàyyi ci kër?
Non, man d'accord ma ko, mais xëy na lu mu tàmma def la, magam daan ko def te mucc cee am benn tolof tolof, amu ci it xel mu ñaaw. Waaye man dama yaakaar ne xaalis bu doy noonu boo ko yoree nga dem tijji sa compte nga denc ko fa. Ndax nag gis nga nag, kaay ma xamal la leen, gis nga bu doon bu naroon a yemee nii sax dem ci banque sax du ko tax a raw. Nit jóge na banque yor 69 millions, 100 millions, ñu dogaale ko jël ko. Xam nga kon bu naroon a dem même bu dul biir armoire am boobu du tee dinañ ko tijji jël ko, ndax day dem jëm banque dem di ko jëli ñu dogaale ko jël ko. Bu temee it lu ñuy wax bu ñu amul preuve lan la ñuy wax, comme ni nit ñi di wax nii rek ci TikTok bi. Parce que li ma naan wax, nit boo ko xamul da ngay tey ci ay mbiram. Maa Khady Ndoye du genre boobu. Ki mën a yëkkati ay millions di jox ay magam, ki mën a yëkkati ay millions di def ci waa këram, di tabax di leen jox, kooku du jël xaalisu jàmbur, soxlawu ko.
Xamante ne nii dañ lay daal di nax wala ñu ne la déedéet dañoo sàcc xaalis bokku ci.
Xam nga ñooñu dañoo sonn, dafa am ñoo xam dañoo sonn, dooni fenn la ñu wéer lii ñuy wax. Ndax yow da ngay gis ni ñii da nga leen a war a yërëm, ñu yor nag ki nga war a yërëm nga dénk ko xaalis, kooku saawaay boo ko joxee nu mu ko def yow la. Waaye Maa Khady Ndoye de kenn yërëmu ko fii. Barki Sëriñ Baab, li may wax nii du caaxaan, taman leer na ma ne am na ñoo xam moom bu waxul waxu fay sax ñooñu mën nañ ko koo fayal. Kooku bu soxla woon day dem ay nitam jox ko ko, ndax yor na ko nag, mi ngi koy liggéey ay at ngay liggéey, ba mu dalee nekk xale ba tey mi ngi liggéey. Kooku ñàkkul xaalis bu muy njub la ngay xaalis jàmbur.
Doguma la, am na ñoo xam ni dañu naan est-ce que dëgg la, est-ce que nit mun na la jaxase sa xel wala nit mun na liggéey la tey ba ñëw nuyu la wala mu am lu la jox daal di yóbbu sa lépp, parce que mosuñu leen ko def.
Xam nga loolu ñi koy wax mooy ñi mi dalagul, waaye ñi ko gis mu dund ñu dund ko wax ko xam ni loolu am na, ñoom duñ ko weddi. Ndax xale bi ku ko xam xam laay siis bëriwul sax fréquentation. Fa muy toog di jaay boo ko fa fekkee ma ni la moom dong nga fay fekk mu toog di jaay. Bu doon beneen xale la dina siiw. Xam nga lu tax? Day fekk mu toog ak ay moromam di jaayandoo. Mais laay siis wallaahi ñi ko xam ñëpp xam nañu du xipp xool nit. Jaay na ko ba pare soog a xam sax ki dugg ci place bi. Xam nga kooku du xale bi nga xam dafa bëri fréquentation bu muusoon torop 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 mel ni ci xale tey yi. Kooku du yóbbu alalam, du ko dem jëli ji. Waaw, étudiant la, dafa jàng ba am bagam te mi ngi ci université bi. Bu jaaywul day toog di jàppale yaayam, ndax nag yaayam dañ koo def loo xamante ni toog na këram, bu déggee lii dina xam li may wax. Ma ni ko Maa Khady jógal nga dem wuti ay ñaan, nga tëju ci kër gi rek toog. Maa Khady naan damaa feebar, te boo soloo léegi génn dem xew kenn danga naa feebar. Maa Khady dara dalu la, jógal nga bëreek li lay dëj ci sa kër gi. Barki Sëriñ Babacar wax naa ko, jógal ma dem. Mu jóge fële tukki ji ñëw andi ay rideau yooyu ma koy jaayale, parce que boobu naa bëgg naa mu sawar. Ma ni ko yow gay na nga bàyyi sa tëdd bii nga tëdd te andi sa marchandise yi daaj ko ci sa kër, jógal nga jaay ji. Man mii xam naa ne lii du neen, ndax tijji na place bu mag fii, yàggul mu tëj, donte cantine teg nañ ko ci kanamam, mais place bi doon na dox ba mu yàgg place bi doxatul.
Te ku ne xam ne suñuy réalité fii Sénégal li fi mel, nit ñi bëgguñu kenn raw leen nag. Nit ñi boo yoree dinañ la faagaagal wala ñu wax ni kii xaalis bi fu mu ko jëlee, bu dul woon doo commerçant sax dinañ la lijjanti ni da koy cagatu wala da koy doxalee neneen.
Ñuy wax ne moom mbir mi nga xamante ne nii moo ko daal di dal, yow ci natt bi nga bokkoon wala bokkoo ci?
Non, man mag bokkuma woon ci natt bi. Man mii damaa yor ay natt, yor li nga xamante ni mooy ay tuur, ndax dañuy politique. Waaw, ñuy dajale suñu nit di dajaloog ñoom. Waaye nag wax dëgg Yàlla man bokk ma, mais mës naa bokk nattam, mësuma manqué dërëm te sa dërëm du fanaan. Bokk naa tuuram, bokk naa nattam, bokk naa ndawtalam, mais bii moom bokk ma ci, ndax dafa am suñu benn sœur boo xamante ni fii la dëkk, mu bokk ci ñun, mu yor nattu tabaski. Ci kooku laa mës di bokk, waaye nattu tabaski moom bokk ma ci.
D'accord. Ñuy wax ne moom ni mu waxee ci vidéo bi, sortie bi nga xamante ni def na ko muy fii ci Allô Sénégal. Dafa mel ne ki ko jël dañ koo yabal wala daf ko soupçonné wala ku ko yàgg a topp la.
Waaw, ndax ñun ñëpp sax ñi ko dégg ñëpp ba ci ñi ci commentaire nee nañ est-ce que du lii di coup monté. Man dégg naa loolu. Waaw, man dégg naa ku ne lii ki ko ko def, te ku fa ñëwit loolu ngay wax, nee nga lii ki ko ko def soriwu ko, ndax ku la xamul du la def lii.
Voilà, ñu xam ne moom Khady Ndoye Day denc xaalis.
day denc xaalis. Merci beaucoup.
Te nee na moom ci vidéo bi ci Allô Sénégal. Mënatul sax dem ci place di fa toog di fa jaay.
Mënatu ko.
Ko def nañ ko dimbali te Yàlla tax.
Wallaay lu ma ci leer sax.
Nee na moom xàmmeewul waa ji parce que bi mu joxee xaalis bi dafa daal di perte réseau.
Xamatu ci xale bi, même boo demee sax toog tiim ko di wax ak moom nga xam ni kii ba tey affaire yi des na. Waaw, ndax man affaire bi muy jàllee barki démb dama ñëw fekk place bi tijjiwul, dama doon duggi marché, sama pañe foofu laa ko bàyyi, ma dem di xooli lu xew ba xam tijjiwul, ma ñëw fekk tudd amoon seen kër. Mais man gis naa xale bi laay siis mi ma gis, xam naa ne xale bii wax dëgg Yàlla nekkul ba tey, te xale bi loolu nekkul ci moom.
Ñu ne bi nen bi tojee la commencé di wax.
Waaw, bi toj nekk bi tojee la commencé nettali yaay ji, te or que yaay ji dafa demoon ba police yaakaar ni leneen la, dañoo jël xaalis bi. Xam nga ni kon loolu du tayeef. Léegi nag ñi nga xamante ne xam nañ ne loolu am na, xam nañ ni lii lu am la, mais ki bëgg a gëm leneen mënoo koo dindi ci moom. Soxna si, gis nga nit ñi boo waxee, man mi sax bu ma waxee ba pare, ma ni la man mii su ma waxee ba pare dina am ñeneen ñoo xam dañuy analyser leneen, mënoo koo bañ, loolu c'est forcé.
Lépp mënul positif en fait.
Déedéet. Àdduna barki Sëriñ Babacar li ngay wax nit ki mënulaa xool mu xam ni dëgg ngay wax te mu bëgg cee këpp suuf, lu tee mu xëpp ci suuf, loolu mënoo ko am. Ku ñëpp bëgg ragalal sa bopp, ku dul am tolof tolof it ragalal sa bopp te xam ne yow Yàlla fàtte na la. Yàlla ku muy fàttaliku rek lay teg nattu. Te maa Khady Ndoye gis nga nattu bii mu am, ah dina ci génn ak jàmm de, ndax xol bi dafa set, xol bu set wicc la yor.
Moom nag maa Khady.
Waaw, attan lu rëy nag ci commune bi. Nee naa la li mu mën ci commune bi maire mënu ko ci commune bi, ndax man mii bu ma nee maire mënu ko ci commune, man maire laa, ndax adjoint kii laa, conseil municipal laa, maire laa ci sama gox. Mais li muy def ci gox bi wallaay man mënuma ko. Li muy def ci ginnaaw raay yépp nag ak li ko war man mënuma ko, keneen mënu ko.
Xam nga yombul tey ñu jël la alal ju toll noonu. Ëpp na 10 millions parce que daaw 9 millions nga këppoon. Nga taxaw mu metti lool. Ñëpp wër la, ñëpp dar la. Mu metti ndeysaan. Nga nekk liggéeykat, nekk jàmbaar.
Jàmbaar la.
Ne quel que soit alpha, damay fay nit ñi.
Waaw, gore. Xam nga moom li may lay wax ci gayndeem rek, maa Khady ku ko xam xam ne gaynde la, dafa am jom te dafa gore, bëggul ku ko jam naa ne. Xam nga nit may na ko mu ne ko mukk ndax sa xaalis boo ko metti na kay. Waaye torop soxna si déggoo li ma la wax, man la ngëm Yàlla gi mu ci àndal amul kenn koo xam bu doon yow di nga ci àndeek noonu ngëm ya, ndax xaalis si xol la sax. Ñu jël sa xaalis boole koo, xam nga moom li ko gën a metti moo di xaalis bi nga xamante dañ ko koo dénk. Buy wax sax dangay xam ni looloo ko naqari, xaalis bi ma nit ñi wóolu ma dénk ma ko, ñu jël ko joxe ko moo ma metti. Loolu rek lay wax, du xaalisu boppam de ndax moo ko liggéey.
Ñu gis ne loolu bari na lool.
Torop.
Yóbbuwaate xaalis yi. Yóbbuwaate cëru jàmbur yi. Dugg ci kër yi. Dangay dem ba dangay ragal. Ban message nga joxe waale ak sa ay dernier mot?
Waaw, man li may wax rek ci loolu moo di dama gis ni ñun Sénégal dañ ñoo rax. Nee nañ nag sénégalais yi ñu ngi dem di jàng ji xam-xam bu ñuul bi di ko def, mais man damaa gis ni dañ ñoo rax, ndax suñu yeneen sous-région yi dañuy dugg dugg bu yomb ci suñu réew mi. Suñu réew mi daal ku mu neex dugg, ku mu neex génn. Te yeneen réew yi bala nga fay dugg, Gàmbi gi rek bala nga faa dugg yow doo taxaw joxe carte d'identité. Xam nga dugg bi yombul. Ñun Sénégal dugg bi daa yomb. Barki démb rek lañ jàpp ay ñoo xam ne ñi ngi dugg, ñu téye leen te ful lañu. Ñooñu di dugg ci réew mi, xam-xam bi ñu am bu ñuul boobu ñun amuñu ko. Bu ñu ñëwee toog jàng olof yi ba mën ko, ñoom ñooy dugg di arnaquer nit ñi ak di leen def yoo xamante ni ñoom lañu leen lañ leen di def duñ ko xam.
Parce que fii lañ daan wax am na ñuy jël waaye Yàlla nit ñi ñu naan imagination la, du imagination. Ba mu jeexee jeex na, kan nga du déggati mu waxati ko. Mais nit loo bëggul gëm, dégg naa lu la dalul doo ko gëm. Yow mii lu la mës a dal boo ko déggee da ngay ñaaw njort. Moom Maa Khady Ndoye barki démb dégg naa mu ne lii musuma xalaat ni am na ba di may dal. Ñëpp toog di ko seet si gox bi yëpp nag, notable, maire, ma ni la ministre yi, DG yi, ñëpp xam nañ Maa Khady Ndoye, ñëw nañ fekk ko këram gii di ko seet ndax naqarlu ko. Amul kilifa gu nekk fii ci commune de Guinaw Rail, commencé ci Ablaye Diop, maire de la commune, ñëpp dem nañ ba ci këram ndax xam nañ kan mooy Maa Khady Ndoye. Ki ma lay wax nii du ko tuuti, ki ma lay wax nii wallaahi ñun mën nañ ñoo gën a xam, waaye amul ku déggul Maa Khady Ndoye ci commune ndax jëfam ju baax. Kuy def lu bon doo siiw.
Léegi mbir mi ba tey feeñagul.
Feeñul ba tey, dégguma fu mu feeñee, waaye ñi ngi ñaan Yàlla ki ko def Yàlla na ko Yàlla nit, ndax Yàlla mën na lu ne te moom da koo wéer ci Yàlla, ndax nee na ma carrément nday soxna lii bu Yàlla nangul woon du am. Kon xam nga ni kooku du jël ay xaalis jàmb du sàkketu, ndax nag wax dëgg Yàlla manqué wu ko ndooy. Li muy wax ni samay or bu ko sama doom gisoon mu kii, man maa gis ay oram, man oram yooyu bu demoon mu gën a metti, moo gën a cher lii dem. Këram gi mi naan da koy tayle, du ko tayle de. Li ngi naan nee nañ day tayle këram, wallaay du ko tayle, ndax lam leen tiim ñu ci bëri da leen a tiim tabax liggéey ba am ko te def ko fenn da leen di fay. Waaye waxuma la dara, waaye oram yooyu ñuy wax rek bu ko jaayoon mën a fay ñëpp, soxlawul ku ko may. Xam nga lu tax man la soxlawul ku ko may? Ginnaaw raay yëpp séq nañoo ak moom may ko ko, mais xam nga lu muy bañ ëllëg, ëllëg waxi ëllëg, ndax mi ngi tabax, tabaxam pareegul. Bu yeggalee du ñu ni ah moom kat mi ngi tabax waaye fay yoreel nañu suñu xaalis. Yoreelul kenn dërëm te dina fay ñëpp. Waaw, jërëjëf bàjjen, maa ngi kontaan bu baax di vraiment di remercier Allô Sénégal, di kontaan ci sa oyof tànge gi nga oyof macha allah, waaye di kontaan ci doomu ginnaaw raay yëpp, di wax ne ñun ay doomu Pikine lañ, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, waaye doomi ginnaaw raay lañ, ginnaaw raay la ñuy sagoo. Ñi ngi ñaan Yàlla ñëpp bàyyi ci seen xel li nga xamante ne mooy phénomène bi xew, di gëlëmal nit ñi, di jël seen alal, ndax nag nit du liggéey alal ba pare nga ñëw jël ko yaakaar ni dina la jig. Lu mu yàgg-yàgg dina feeñ. Waaye may joxe message que ni nit ñi bu ñu wóolu kenn. Man damaa dem ba dama daan saraxe fu ma toll, waaye bu ma rombee mbedd mënuma ñemew maa sarax kenn. Xam nga su may saraxe léegi nu may def? Damay toog ci mbedd bi jënd li may saraxe, woo samay xale yi kon jox leen ko, parce que kenn xamatul koy wóolu. Ndax bu fekkee ni boo nuyoo nit wala nga sarax nit ñu liggéey la ci, da ngay def attention. Looloo tax ñu bëri di moytu, waaye na nit ñi gën a vigilant, na nit ñi gën a moytu, ndax lii ñu def Maa Khady Ndoye def nañ ko ku ne. Ki ñu jël 100 millions am, ki ñu jël 67 millions am, xam nga ni kooku ba tey mi ngi am lu ko naqari te du feeñ, baa bu feeñee it li ciy feeñ du bëri. Kon ñi ngi sant Yàlla bu bëree bëri, di julli ji Seydina Muhammad Rasulullah, di ñaan Yàlla, yàlla nañ Yàlla musal ci pexem noonu, waaye yàlla nañ Yàlla musal ci nit ñu bon ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Wasalaam, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Acca, moo ngi noonu madame Sy, sama maman bu baax, macha allah, wax ji daal di na rafet lool. Moom it bu nekk koo xam ne dafa baax, daal di simple, souriante. Yal na la Yàlla defal jàmm, bàyyi la nga eggale ak sa sago ci barki Seydina Muhammad, waaye barki Cheikh Tidiane Serif mi ñu bokk. Macha allah, moo ngi nii ma ñëwaatoon ginnaaw raay, maman Khady Ndoye, mu nekk loo xam ne li ko dal daal di nay metti lool. Ba tey nag xaalis bi feeñagul pour ñiy laaj. Moom daal mi ngi ñaan Yàlla, ñu koy ñaan la Yàlla tamit xaalis bi nga xamante ni moo dem muy xaalisu ay jàmbur mu daal di feeñ. Waaye comme ni mu ko waxee, gor gi mu doon, jàmbaar gi mu doon, liggéeykat gi mu doon, dina daal di yëkkati moom leen di fay, ndax gor la te dafa am ay nawle. Mu nekk loo xam ne metti na lool, waaye ñuy ñaan rek tamit nit ñi daal di def très attention, képp ku leen nuyu di leen jox xaalis, ñu gën a daal bàyyi xel, parce que jamono dafa doy waar te dëkk bi wóoratul. Képp kum dalul rek doo ko xam. Di ñaan Yàlla comme ni ma ko tijjee woon, daal ci def jàmm, def ko ci réew mi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu waa Allô Sénégal bu baax a baax, Lamine kilifa gi nga xamante ne nii macha allah dafa baax loolu, Yàlla defal ko jàmm, ak Fallou sama xarit, sama frère. Di leen jox rendez-vous ba beneen yoon ak keneen. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.